Mu nekkoon ay coup de cœur Bijou. Man am naa sama coup de cœur, ah, c'est vrai, muy Youssou Ndour bi mu woy gaynde yi barki Dembo Ndiaye la woon 1er janvier.
Aïcha, may ñu ko.
Keroog dafa dànkaafu suñu gaynde yi, comme quoi ñun ñëpp ay 12e gaynde la ñu ci 12e gaynde yi la ñu bokk. Ñu ngi béggee ñëpp. On sait que yéen a nga àndandoo ak ñun ca fajar ba tey. Ñu leen di gunge ci Yeewu Leen, seen matinalu bopp. Youssou Ndour moom tamit waxoon na, dànkaafu na, joxe na message, wax na ak ñoom. Woy bi d'ailleurs bokk na ci woy yi nga xam ne ñooy gunge suñu gaynde yi ci CAN bi. Suba la ñuy fubal. En attendant fubalu suba bi, ginnaaw bi je def na ay coup de cœur am, man bi mooy sama coup de cœur tey, je vous l'offre.
Aïcha.
Comme ça ngeen préparé football bi suba. Gaynde Njaay dëgg-dëgg boo ko matee, il faut que nag am ñuy nekk sa ginnaaw di la support.
Naan la gaynde nga.
Voilà, donc gay gaynde ngeen, wane leen seen bopp foofu ca Guinée équatoriale. Regardez, c'était le 1er janvier dernier ca CICES ak Youssou Ndour ak Super Étoile.
Gaynde wi njaay gaynde du dawa daw, du dawa daw, du dawa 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 dawa. Ku dégg mbar wàcc gaynde njaay, gaynde njaay buur la la dal dégg gaynde ne dafay dawa lu mu xas ba bëgg dal di ko teg loxo. Moom nee na kenn warul bàkku, moom buur la te fonk na doole, ku ko weddi na nga jaar ca fa muy jaar. Nit ñi de yéenay sunu gaynde, ñi de yéenay sunu gaynde. Yéen a ngi si, yéen a ngi si dañoo. Daam di daam di ngeen ko jël. Daam di daam di gàddu leen. Du seen gaynde jom jooju mi ngi fii ma su fee jóge, sunu réew mi royukaay la ma sa doon. Jom jooju mi ngi fii ma su fee jóge, fit woowu mi ngi fii ma su fee jóge, sunu réew mi royukaay la ma sa doon. Jom jooju mi ngi fii ma su fee jóge, fit woowu mi ngi fii ma su fee jóge. Jom jooju mi ngi fii ma su fee jóge, fit woowu mi ngi fii ma su fee jóge. Ay waay, maa bëgg Coupe d'Afrique waay, sama xol. Maa bëgg Coupe d'Afrique sama xol.
De ànd naag mu lay cëgin demal. Waaw, Pape Samba Thiam, ndeke fecc kat nga, yaa dàq fecc Papa Ndiaye Cuude ma ngay fecc ci ginnaaw rek li mu lay cëgin rëjëgin gucca rëw rëjëgin gucca. Waaye yaa yàgg, waaye ndeke da ngaa âgé. Il faut que tu enlèves tes chaussures, ñu xool say tëstan, ñu xool yàgg Mati Trois Pommes ku mag wala yàgg Aïssatou Diop Fall ku ci mag, ndax dafa mel ni cos nga de. Yàgg mami mi yee maase, mami mu tuuti, mami Kouthia. Ñu ngi ci suñu ginnaaw gaynde yi. Ah, ñun ñëpp 12e gaynde lañu et que voilà, jarta xaddi, jarta découragé. C'est vrai que ñoom ñoo jël premier ci seen poule, mais on est tous derrière eux. Donc suba la ñuy football et que ñun tamit dañ leen di gunge. D'ailleurs, Desk Sport bu Télévision Futurs Médias ñu ngi ci waajal ay plateau yu am solo parce que bëgg nañu ngeen dundu lépp loo xamee ni ci CAN bi la.